Yaa xayra dayfin ataa
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax tey ziar te ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba nga xam ne yéene yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam, suñu borom mottali lépp. Di ko noonu ñu ngi ziar bu baax Cheikh Abul Baraka te di ko nuyu ak di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom taxaw ko te yàggal ko fi lool, yàggal fi ab taxawaayam. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax sëñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot suñu Mamoor gi ak ñëpp rek nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar bu baax sëñ Jiili mi nga xam ne moo ko fi teewal fi ñu toll. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di ziar bu baax it sëñ Saalix Salaam mi nga xam ne moo nu war a defal waxtaan wi, te waxtaan wi jëm ci lu aju ci Sëriñ Tuuba ak nan la yeesalee diine. Muy lu am solo loo xam ne mën na wax ne Sëriñ Tuuba ab liggéeyam la ci ëpp, wala liggéeyam lépp rek ci diine ji la woon. Diine jooju nag jamono ju nekk day ràpp. Bu ñuy wax ràpp nag, liñ ci jublu mooy day ràpp ci xolu nit ñi. Dañuy dem ba nit ñi seen nañuy fonke diine jamono ju nekk day wàññiku. Diine jooju suñu borom moo waxoon ne 100 at yu nekk danaa yebal koo xam ne mooy ñëw yeesalaat ko. Sëriñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla suñu borom da leen a tànn, ñu bokk ci ñoo ñu doon yeesal diine ji. Loolu nag nan la ko defee, loolu ci lañu sëñ bi war a waxtaanal tey incha allah. Xam naa ngir bañ a gàtt guddal, dañuy xam ne tuuti rek ci Sëñ Saalix, donte moom képp koo xam ne yaa ngi topp waxtaan yi am ak di gëstu xam-xam ak yëngu ci xam-xam, da nga ko xam bu baax a baax, ndax jot ñu fal ko fi mu nekk masul ci maanaam affaire étranger, nga xam ne maanaam ministre bi yoroon wàllu mbirum bitim réew, maanaam ne faloon nañ ko fa moom it mu doon fa liggéey, amal liggéey am solo. Ginnaaw bi it defoon nañ ko conseil ca ambassadeur u Sénégal ca Égypte, moom it def na fa ab diggante boo xam ne mën na 6 at. Ànd ak loolu lépp, ab bindkat la boo xam ne day bind ci xeeti thèmes yu wuute. Bu yàggul rek am na ab téere boo xam ne génne woon nañ ko, boo xam ne moom mi moo ko bind, muy téere bu am solo ci Sëñ Tuubaa, bu tuddoon Min ajli i'aadati xiraatil muridiyya, muy téere bu am solo boo xam ne moom mi moo ko taalif. Ni ko noonu lay taalifee ci yeneen fànn yu bëree bëri ak yeneen thèmes yu aju ci yoon yi ak yu ko aju ci yeneen. Ànd ak loolu it day def ay waxtaan ci biir réew mi ak bitim réew ak ci réew yi arab yeeg fu ne rek dafay def waxtaan. Xam naa loolu ak tënk la rek ci ay jaar-jaaram, waaye buñ doon waxtaan ci ay jaar-jaaram mënees na ko utal jataayu boppam. Sëñ Saliou moom nag moo ñu fas yéene waxtaanal tey ci thème bi nga xam ne moom lañ tànn. Ngir bañ a guddal rek, dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee tàmbali waxtaan incha allah.
Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal
Kon cheikh si fi teew ak boroom xam-xam yi ak su mboolem kuy mbokk taalibe te teew fi, nu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen bal àq. Xanaa ngeen may ma tuuti rek ma dellusiwaat sant Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mamor ak rakkam. Sëriñ Mamor sama sëriñ, sama xarit, nu yàgg lool maak moom. Moo tax ma ñëw di tàmbalee ci jaalewaat leen ko ci jamono joo xam ne nag moom tàggu nanu, ci jamono joo xam ne njabootu Sëriñ Tuuba ak njabootu Rasulullahi muy islaam ci lañ ko gën a aajoo, ngir rôle bi nga xam ne wala taxawaay bi nga xam ne daana ko taxaw ci biir ak ci biti, ci lu taalibe yi xam ak lu taalibe yi xamul, ngir liggéeyal d'abord alquran ak xam-xam, liggéeyal sëriñam ba di waajuram Cheikh Mahamadul Fadel, liggéeyal maamam ca Xaadimu Rasul. Moo tax ci munaasaba bu demee nii, jotaay bu demee nii, faawuma jaalewaat leen ngir feddaliwaat leen sama kóllëre ak kër gi, di leen xamal ne li ci sama xol ak sama yéene mooy fas yéene sàmm diggante boobu, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu teeru ko fii alal jannaat yi, ci wetu sëriñam ba, baayam ba, ci wetu maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba. Bu loolu weesoo nag, may sant mboolem ko fi teew ci daje bi ngeen xam ne yéen a koy dundal ngir dundal weeru Ramadan bi ñu nekk di weeru koor. Wax thème bi nga xam ne nag moom la ñu fas yéene waxtaane muy qadiyatu at-tajdid fi mashru'i Cheikh al Khadim as-Saqafi, maanaam problématique de la rénovation dans le projet de société de Cheikh Ahmadou Bamba. Man su ma sañoon nag thème bi ñu defaat ko ci waxtu gën a yaatu ba ñu mën koo développer, te xam naa ne ni waxtu bi xate, xam naa damay junj rek tënk ko ci gàttal. Waaye dama koy xaaj ñaari xaaj nag. Xaaj bu njëkk bi moo ne faaw ñu fàttaliwaat mbirum tajdiid ci boppam. Yombewut noonu, te itam leerewut noonu, ndax tajdiid ci boppam dafa nekk problème, maanaam muskila fikriya saqaafiya la, bokk ci ay téeméeri machaakil yoo xam ne tey fii ñu toll tembe, li ñuy wax la pensée aw al fikru al islami al hadis, loolu lay càmbar, maanaam du caaxaan. Ba fi mu nekk nii ay téeméeri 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 question boroom xam-xam yi mag posé nañ ko ci tajdiid te amagul réponse. Kon yombul, te itam juyoo gi ak wuute gi ci boroom xam-xam yi wuute daa bari. Kon faw nu wax ci tuuti ba nit ñi xam tajdiid ne simple ak lan mooy tajdiid ci boppam. Tajdiid ka mustalax du baatub arab, du li ñuy wax mufrada, daa mustalax la, maanaam c'est un terme scientifique, maanaam mustalax ilmi la.
Boo xam ne boo xoolee mu xaamuus doo ci fekk maanaama, maanaa luxawi ba nga cay fekk bokkul. Moo tax dugg ci nii rek wax ci tajdid, ñu ne maa ngi wax ci tajdid, tajdid te leeralu ma loolu, day nekk crime ci man. Moo tax dama koy xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy ñu leeral tuuti lu muy xóot xóot, ñu jéem koo leeral ci wolof, xëy na du ñàkk ñu ko mën a comprendre bu baax, ñu ko mën a xam. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi, maanaam lënt lënt ak jafe-jafe yi nekk ci baatub tajdiid, yeesal diine. Ndax tëbu tëb rek xew, dafa am lu ko waral ba pare ak lu bare ci aju bi. Xaaju ñaareel bi nag, ñu ñëw ci wax nag moom tajdiid boobu ci naka la ko Cheikhul Xadim gise ak lan moo ko wuutale moom, wala nañ lañ ko mën a ràññee moom xalaatam ci loolu ak xalaat yi ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci mbir moom, dale ko ca Cheikh Mohamed Abdou wala sëriñam ba Afghani, Cheikh Mohamed Abdouhu, Mohamed Rachid Reda, ba ci mutaaxiruun. Dégg kon tajdiid faaw nu xam kon lan lañu jublu ci tajdiid mooy lan, ak itam wax fan ka xaddiya laa bëgg a wax. Tajdiid ka muskila, ka problème, waxuma ka baat, mais ka problème, problème mu xam-xam la ak projet du Cheikhul Khadim, maanaam masru Cheikhul Khadim saqaafi luñ ci jublu. Projet bu Cheikhul Khadim liñ ci jublu mooy, ci gàttal, mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nam ko waxe woon ca njaalbeen nga, bi tajdidi daawatihi alxaatima ila aqidati tawxid taxqiqan wa tatbiqan li saadati albashariya. Mooy liggéeyal rasulullahi ci yeesalaat daawa al islaamiya bi nga xam ne moo matale risalaati sama, la ko tàmbale ci Nuux, Seydina Nuux ba ci moom. Muy woote boo xam ne doon woo albashariya, doomu aadama yi ak jinne yi, ila aqidati tawxid taxqiqan, te mooy ilmiyan, wa tatbiqan li saadati albashariya. Te ñaari yooyu ci li ma xam man, ñi mujaddidun yépp yi ma xam, kenn mësu ko cee boole taxqiq ak tatbiq, théorisation et application, kenn mësu koo boole ci ñi ma xam man. Ñépp nasariyun lañu, ay théoriciens lañu. Yette xëy na daañu ci ñëw tuuti ci kanam ba mu def Cheikhul Khadim. Amma tajdid nag, tajdid ci boppam mooy yeesal ka mustalax, comme baatub xam-xam, baatub bu xam ne dafa am technique, technique gu xam-xam. Benn la ci jafe-jafe yi nga xam ne, jafe-jafe xam-xam yi nga xam ne moom la tey li ñuy tuddee tey al fikrul islami al hadis wal muasir moom lay lijjanti. Mu fàkkiruun yi dafa jafe-jafe yi ñuy lijjanti pour ummal islamiya ci wàllu xam-xam, tajdid da caa bokk, benn la ci yooyu. Loolu mi ngi tàmbali ci 19e siècle la tàmbali, la baatu tajdid jëkk xew comme problème xam-xam. Baat bi nag ci bu dee luxal arabe yàgg na ba arab amee la am, waaye moom ka muskila ilmiya wala fikriya ci 19e siècle la xew ci li ñuy tudde suñu jamono tajdid. Waxuma li Sëriñ Tuubaa tudde tajdid, li boroom xam-xam yi ci suñu jamono tudde tajdid te mu xew ci qarn ta 19e siècle boobu lay wax. Moom nag mu ami asbaab lu ko waral. Asbaab yooyu boroom xam-xam yépp a ci wax yu arab yi, Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ci ay taxawaay yu bari ci mbindam, waaye fa mu ko gën a joxañe mooy ci Masaalikul Jinaan, te mu jar a seetlu ba mu limee ci asbaab ba la xew ci jamonoom ci réew mi ci yàqu-yàqu, dafa daldi ne: fal nan sarif li addi ma taqaddama Min zikri asbaabi rada li yulama as li waral rada. Rada mooy crise de la umma islamique, te société yépp ku nekk am ci sa wàll. Ni société Sénégal ni mu yàqoo woon ci saayir ak baatin ak jikko yi ni mu màbbe woon, Sëñ Tuubaa tudde ko asbaabu rada, ay la crise morale et sociale et culturelle. Même xam-xam dafa amoon crise ci jamono Sëñ Tuubaa. Maanaam xëy na loolu daañ ci gën a ñëw tuuti ci kanam. Kon sëriñ bi xaman na asbaabi li waral tajdiid ba tax mu joxoñ ko wax ci ni ci borom xam-xam yi waxe ci di tàmbalikaayu 19e siècle, fi mu tàmbale année yu jëkk yi ci 19e siècle, maanaam siècle 19, maanaam siècle bii ñu weesu ba ca wàllaam 1900 yi nangam, mais mooy jamono Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa ci 19e siècle la dund, radiyallaahu taala anhu. 19e siècle la dund, 1858 ba 1927. Kon mu ngi dund ci deuxième pàcc bu njëkk bi ci 19e siècle, ci quart bu njëkk bi ci 20e siècle mu wàcc liggéey. Jamono jooju ci la mbir xew. Booba nag ci date boobu ci la boroom xam-xam yi woote tajdiid ngir lan? Ngir saafara li dal jullit yi ci ay feebar. Te woote boobu dafa daje mboolem alamu islaami yi ci sharq, al mashriqul islaami, penku jullit yi mooy Màkka ak la ko wër, ak al maghrib islaami, Maroc ak Jazair ba ci Espagne bu jëkk, maanaam Espagne ba ko jullit yi dominé, ak bi fi dawla islam usmaaniya yeggalewul islam ba ci Turquie, ba foofu yépp, ba Inde. Parce que ñu bari am Inde, am na lu mat ñetti mujaddidiina yu mag yoo xam ne kenn du bind te tuddoo leen. Kon dafa tasaaroo ci alam islam yi. Noonu it la ñëwoon ci Afrique sowu jant. Sëñ Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba bokkoon ci ñi nga xam ne yëgal nañ ko, xamal nañ ko ba wax ci. Waxul yem ca, dafa jóg pour wutal ko saafara. Mu nekkan yàqu-yàqu yu rëy, fasaad la woon ci diine ak ci jikko yi ak ci société yi. Waaye ñoom ñëpp gisal nañ ne tajdiid, yeesalaat diine ji ak yeneen ak yeneen, mooy yeesalaat daal, mooy solution, mooy saafara, mooy li nga mooy saafara ngir ñu mucc ci lu dal. Maanaam ni ñu koy waxee, tubaab bi dañ koy waxee ne li ñu dal mooy, wala arab yi sax dañoo nekkan ca kaw daanu, dañoo jiitoon ñu ci des gannaaw. Léegi ñi nekkan, ñi desan gannaaw raw na, muy tubaab bi, ñu seen yoon. Léegi nag ñu yeewu ne waaw, ñun li tax nu daanu, nan la ñuy defaat ba jógaat ak fu ñu jaar ba dab ñee ñu raw. Loolu mooy moom la tajdiid di régler. Dañ nañ loolu pour ñu def ko dafa wuñu tajdiid comme solution. Foofu la tajdiid nekk xadiya, nekkatul baat, foofu la nekk xadiya, une question culturelle, intellectuelle. Waaye lan la ñuy tajdiid? Maanaam, maa huwa mawduu tajdiid? Boroom xam-xam yi wuute wuñu ci ne li ñuy tajdiid mooy lu yàgg, li ñuy beesal mooy lu yàgg. Te lu yàgg ñu ko waxee ci xam-xam démb, al maadi, al ams, dañu naan démb ak tey, maanaam le passé et le présent. Démb mooy ndonoo, démb nag daa yaatu. Ci la jamono yonent bi bokk, ci la jamonoy Suleymaan bokk, ci la jamonoy Aadama bokk. Démb daa yaatu. Démb boobu te dañ koo am noonu jullit, tubaab bi am démb. Moo tax nag ñoom wuute wuñ ci ne démb la ñu war a yeesal, muy maanaam ndonoo la ñu amoon, démb la ñu war a yeesal, te la ca jiitu mooy sunu diine. Waaye nag démb jooju la ñu wuute ñoom borom xam-xam yi, wuute wuñ ci ban démb la ñuy tànn ci démb yi. Ayu nawin min al maadi nujaddid, parce que kenn ku nekk ak sa maadi. Ma joxe ci misaal, am na tey ñoo xam ne ci arab yi tey Ñoom buñ ci dañuy dellu ci seen démb pour yeesal ko, dañuy xool ne démb bi leen gënal nekk modèle mooy démb jamonoy Maawiya Bani Umayya. Am ñu ne non non, nun jamono bi démb bi ñuy dundal, bu nu bëggee jógaat dabewaat, dañuy xool démb bi nu gënal ne foofu la de, foofu la nu gën a rawee, muy dawla abbasiya, jamonoy dawla abbasiya. Xam nga ñaari démb nga yu wute. Ñii ñu ngi tànn démb jamono umawiyun, ñi tànn démbi abbasiyun. Am rijaalu diine non non, yooyu yëpp baaxut, ne nun dañuy tànn jamono Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya. Ñetti démb ngoog yu wute. Te noonu démb yi wutee, noonu la xaadiri wuutee. Kenn nun ñi, kenn ku nekk sa xaadir bokkul ak sa moroom. Ndax ci loolu lépp ci tajdiid la nekk. Fi mu nekk nii maag yow mi bokkuñu tey. Am na ñu ma nawle woo tey, mu am ñoo nawle woo tey ci ñi nga xam ne dañu bëgguñu benn changement, dañoo bëgg li fi nekk sax dàkk. Am na ñuy jàppale loolu pour mu bañ a changer. Yow boo gëmee loolu, loolu mooy sa xaadir. Man mi bëgg nag ne loolu jóg fi ma changé, dama am sama beneen xaadir, bokkule wu ni ma ak yow. Loolu ni mu amee ci li, noonu la amee ci démb. Moo tax boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, sëñ bi dafa wax benn wax bu am solo. Te booba fekk na booba mi ngi woon taalibe yi, moom maa nawul maari bi mu tànn. Def ne taalibe yi ne leen da ngeen di xool yéen seeni nawle mooy saxaaba yi. Maanaam nga xam ne kon moom am na ñu nekk nag saxaaba yi tànn leen, ndax saxaaba yi li ñu bëggan moo di ne lu jëmale islam kanam. Maanaam combat boobu ña ko yenn woon la sëñ bi ne mooy seeni nawle, waaye ña ko yenuwul woon du ñu seeni nawle ci démb. Moo tax démb dafa doy waar. Foofu nag moo waral borom xam-xam yi wuute ci tajdiid, lan lañuy tajdiid ak ban naw ci démb la ñuy tànn pour tajdiid ko. Foofu la Cheikh Ahmadou Bamba ma rawe ñépp ci xam-xam laa waxu li may wax nit xam-xam laa ko teg, waxuma ko ci daanu kat. Maanaam li may wax ni bu doon ne Maroc la noonu mën naa ko argumenté. Du mbirum daanukat, mbirum xam-xam la. Foofu la rawee ñëpp, ndax daf moom bi mu ñëwee ñëpp la gàggante ci maadi, lan mooy démb. Foofu leen gàggante, foofu leen gàggante, dégg nga. Loolu moo tax école yi nga xam ne ñoo doon doxal tajdiid ci réewi arab yi ci xarnu taasi asar, école bu nekk ak na nga dégg démb. Kon nga xam ne kon tajdiid mbir la moo xam ne juboowuñ ci, juboowuñ ci. Ma yow nag boo jëlee benn maanaa rek dem ci ne loolu mooy tajdiid, réere nga yu baree bari, ndax am na yeneen i ñu ko gisee neneen lu bokkul ak loolu. Te loolu dafa war a leer ci boppu nit ñi lu jiitu loolu. Waaye nun loolu naka lañ koy jàngate nun, maanaam maanaa maadi démb ci boppam, maanaam ak tajdiid ci boppam, naka lañ koy jàngate ci, aleykum salaam wa rahmatullah, ci projet bu Cheikhul Khadim, maanaam ci li Sëriñ Tuubaa tëral ngir ramu askan wi, ngir ramu doomu aadama, aw tëralinam ngir sahaadatul jamiil bashar. Nan la ñuy jàngate ci biir tëralinam woowu, nan la ñuy jàngate mbirum maanaam maanaa al maadi dëggantaan ak maanaa tajdiid dëggantaan ci xaas ba Xaadimu Rasuul. Foofu nag dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax a Cheikh Mohammed Mutawalli Sha'rawi. Yaakaar naa ne kooku ñëpp xam nañ ko. Mu jekk lool alquran, di kilifa gu mag. Def ne huna fii ci lii nuy wax nii, mu ne hunaaka amraani, am na ñaari mbir yoo xam ne benn bi mooy taxqiiqul islaam, bi ci des mooy tatbiqul islaam. Tatbiq, taxqiq concept la, mustalax du luga, mustalax la. Tatbiq mustalax la. Dana ñëw ci déclaration de Mbàkke Kajoor bu Sëriñ Tuubaa wax, ñaari baat yooyu dañ ci ñëw bi luxati Cheikhul Xadim as-Suufiya. Sëriñ Tuubaa lu muy wax da koy rëms waxam, wax moom luxaam luxa suufiya la, langaasam tasawuf lay waxe. Boo déggul tasawuf nag doo dégg waxam, yaa ngi dégg. Xunaa fii nag kon moo tax ñu ne il faut que ñu ràññeetle ñaari ñaari naw, ñaari qualité wala ñaari xeeti baat, ñaari baat yoo xam ne dañoo wuute ba noppi di mottalente, duggante. Mooy lan? Mooy at tajdiidu bi maanaa taxqiq ak at tajdid bi maanaa tatbiq. Mboolem li ulama yi def, commencé ko ca Muhammad Abdou ba ci ba ni Sëñ Tuubaa feeñee, ñoom ñépp ci sarqan wa xarban, seen tajdiid mooy tajdiid bi taxqiq. Tajdiid bi taxqiq boobu ci la Rasulullahi waxe ne sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yab'asu ala rasi kulli mi'ati aamin man yujaddidu linnaasi umura diinihim. Seexa boobu nag nu ko am na ñu ci wuute ci seexa bi, waaye lii hadis bi moom wér. Maanaam lii Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam yataallaqu bi taxqiq, bi tajdid bi taxqiq mi'ati sana yu ne. Kooku nag tajdid boobu nag ku ne am nga droit man ko, soo ko mënee mën nga koo def. Ku ne booy ba nga ñuul wala nga weex wala yaa xam, képp am xam-xam ci diine, xam li xew ci sa jamono, peeg li xewoon démb ci histoire, su la ko sa fit mayee, mën ngaa tajdiid ngir ijtihaad, ngir góorgóorlu, waaye doo xaar ndigal. Laajut ndigal boobu, tajdiid amul ndigal, ku ne am nga liberté def ko. Loolu nag moom la ñu réere fii. Bu leen jaxasee yëf yi. Tajdiid boobu man sax mën naa koo def su ma amee xam-xam. Du ma xaar Yàlla mu di ma digal, du ma xaar yonent mu di ma digal. Ku borom xam-xam, ab tubaab sax mën na koo def tajdiid boobu. Mooy loolu mooy tajdiid bi maanaa taxqiq. Bokkul nag ak tajdiid bi maanaa tatbiq. Dégg nga, at tajdiid bi haadal maanaa, maanaa tajdiid bi maanaa taxqiq mooy li nga xam ne mujaddidun yépp qabla Cheikhul Xadim def nañ ko, ni ma ko waxee. Te moom ba buntu la boo xam ne dañ ko ubbi amaamal jamii, ñépp, ku ne mën na koo def, ku maanaam ku ne sañ na koo def boo ko mënee, boo ko mënee. Maanaam kenn du la tënk, kenn du la ko tere, ndax soo góorgóorloo, loolu góorgóorloo rek pour dimbali jullit yi, pour jaamu Yàlla, kenn du la ko tere. Te itam doo ca xaar ñu la koy digal, maanaam di xaar Yàlla la ko digal wala déedéet. Boo amee xam-xam rek mën nga ko def. Loolu mooy loolu ñi fi jaar ñëpp nag lii lañ doon tajdiid, te loolu la xadis bi jublu. Xam nga mi'atu sana yu nekk loolu dafa gàtt. Loolu yéen sax yéen a ko war a combat, mais 100 at yu nekk, xam nga 100 at yu nekk moo dina kon lu mu gàtt gàtt benn borom xam-xam bu mag mën na faa am. Waaye waxuñu nag ku Yàlla yónni par 100 at. Bu dee loolu kon Sëñ Tuubaa bu demee 100 at yi wees na, kan moo ko remplacé? Non, mënul nekk. Moo tax tajdiid bii fii tajdiid la nasari la, ilmi, mooy ak tajdiid ilmi, scientifique et théorique. Bokkul ak bi Sëñ Tuubaa su bu xaaju ñoo bokk. Te moo tax mu ne faaw ñu xaajale ñaari tajdiid bi taxqiq. Taxqiq mu authentifier les sciences religieuses, génne tawxiid, leeral ko, génne arkaan yi, génne sariya, génne ahkaam yi, leeral ko, génne ilmu tasawuf, génne arkaan yi, firi ko, génne alquran, leeral ko, tasaare ko, lépp di ko authentifier. Mais xam-xam la loolu. Loolu science la ak théorie. Loolu nag ku am xam-xam mën koo def, dégg nga. Te loolu yaakaar naa ne loolu ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa rôle bi mu ci suyee ci domaine bi, ci maanaa tajdiid bi, rôle bi mu ci suyee kenn réeréwu ko, kenn réeréwu ko, yaakaar naa. Te moom joxoñ na ko bi mu ne: ujaddidu at tawxiida wal furu'a maa tasawufin hawa buru'a bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmad. Mais loolu so fii sëriñ bi aalim la, fii aalim la, won na ulama islaam yi ne aalim laa comme yéen, te bokk na ci sama responsabilité ma jóg liggéeyal diine. Mu taxqiq fii dafa taxqiq segg, génne bidaa yi sànni, génne xuraafaat yi sànni, génne li wér ci tawxiid, li wér ci fiq, li wér ci tasawuf, mu teg ko, bind koy téere, jàngal ko njaboot. Loolu mooy tajdiid bi taxqiq. Kooku laa ne ku ne borom xam-xam bu ne mën nga ko def liggéeyal sa askan ak Yàlla.
Moo tax mu ne la naw bii ci bii façon tajdid bii moom la ñuy lëkkale ak li ñuy wax ijtihaad, maanaam effort intellectuel. Loolu lay dëppoo. Moom ku ne libre nga pour def ko soo amee compétence bi. Boroom xam-xam bu nag am na droit def ko itam sans muy xaar ñu di ko autoriser, Yàlla di ko autoriser mbaa yonent bi di ko autoriser. Jël ko, du ko xaar. Tey bu ko xaar it du ko am, parce que mënuñu 100 at yu nekk ñu am ponkal moom ni Sëriñ Tuubaa. 100 at yu nekk mënul nekk. Loolu il faut foofu war bu yàgg la ñu war na poser question boobu, waaye ñoom posé nañ ko te xam nañ ne hadis boobu lii lañ ñu ngi ci jublu, at tajdid nazari al ilmi boobu lañ ci jublu. Li aju nag ci tajdid bi tatbiq, muy deuxième, maanaam ñaareelu tajdid bi, kooku moom mu ñàkk faaw ki koy def am ndigalu saa borom. Loolu nag moo jafe. Maanaam mën naa laaj ñu bare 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 ci ñu tajdid ci alamul Arabi, kan moo ci aman ruxsa ndigalu saa borom? Amul, amul. Maanaam xëy na buy am te leerut muy imaamul Xasaali, te imaamul Xasaali xam nañu moom li ko yóbbu ci tajdid taarixiyan ak siyaasiyan, na ma Yàlla baal, ak ni mu baaxee lépp ba no, c'est-à-dire sama xarit, parce que ci moom laa def sama thèse, moom ak Sëñ Tuubaa muqaarana. Kon moom xam naa ko bu baax, astafurlah, xam naa ci moom lu bari ba noppi sama xarit. Waaye nag gisuma ko man, gisuma ko, dégg. Kon kii faaw nga am autorisation divine, ruxsa ilaahi, tarxiis ilaahi. Xam nga li tax? Parce que tajdid boobu mooy ki koy def mooy doon sirru nubuwa. Looloo tax te tajdidam day nekk tajdid zahiri wa batin, day boole nasariya ak tatbiq. Mu ne ci mujaddid nag, mujaddid bii nga xam ne moom day tajdid bi tatbiq, kooku Yàlla moo koy tànnal boppam. Lii ma lay wax, soo demee ci ki téere bu ñuy wax Asilatun xarijatun wa ajwibatun sariha li mutawalli saara yi, page 148, da nga ko ca fekk. Moo ko wax. Nee na kooku Yàllaa koy tànnal boppam, te waxtu woo day soob, waxtu woo ko neex mu tànn ko. Min bayni xalqihi, ci mbindeef yi lay tànn ku ko neex, waxtu wu ko neex. Ne kooku nag moo tax mu ne Yàlla ci boppam mu ne nun jullit yi booba ba nëgë ni dañuy tasdiid bi taxqiiq. Xoolal ni ñu tasaare islaam rek ak li ñu bind ci ulumi diine yi fu ne, tarjama ko ci français, ci anglais, tout lépp taxqiiq la, lépp ci tajdid la bokk. Mu ne nan, mu ne loolu booba ba léegi nu ngi ci, waaye nan ci wëy ilaa an yazana laahu, mutawalli mooy wax, ilaa an yazana laahu liman yashaau an yajriya al xayru ala yadayhi li yutabiqa manhaj Allah. Ba kere di Yàlla tànn ku ko soob ci mbindeefam yi, mu jox ko ndigal mu ñëw appliquer la méthode de Dieu, manhajullahi taala. Te manhajullahi benn yonent mësu ko génn. Yonent bu mas a ñëw moom nga doon appliquer, bu mas a ñëw. Te yonent bu mas a woote da ngay woote ila tatbiqi manhajillah. Moo tax ku doon xaatimul nubuwa, sa mission dëggantaan mooy tatbiqu manhajillah, muy taxqiq at tajdid bi taxqiq. Kooku xaas la, xaas la. Moo tax ñu ne loolu man tatbiq al islam ala manhajillah mooy mën a appliquer l'islam ci méthode suñu borom bi. Loolu mooy nga jóg ci nga def même mission bi, même mission bi nga xam ne moo tax Yàlla yónni mbooleem yonent yi ak anbiyaaw yi. Lan mooy mission boobu? Mission boobu lan la woon? Mu ne ko commencé ci ki jëkk a woote ila tawxiid, Mooy Seydina Nuh alayhi salaam, muroon bi Seydina Ibrahim, Seydina Moussa, Seydina Isa, ba ci ila nabiyal xaatim. Ñoom ñépp seen woote boobu benn mission la woon, mooy da woo mbindeef yi ci ñu bennal Yàlla, sol ko lépp luy shirk ak bokkaale te jaamu ko. Ñoom ñépp loolu la Sëriñ Tuubaa di tudde, maanaam moom lay tudde as-sawaabit yi nga xam ne du soppeeku ci donte yonente yi dañuy wuute ko soppeeku, waaye yooyu du soppeeku, seen mission soppeeku ca Nuux ba ci Seydina Muhammad benn mission bi. Ñoom nag wuute nañ ci méthode, parce que méthode manhaju Seydina Nuux ci woote bokkul ak bu Seydina Ibrahim, bu Seydina Ibrahim bokkul ak bu Seydina Moussa, moom it bokkul ak bu Seydina Isa. Kenn bokk ci sama morom méthode. Waaye saabit bi invariable bi moom li tax ñuy woote moom soppeeku, ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn baat mooy tawhiid. D'accord, yonent bi nag bi mu yooyu yëpp nag bi mu ñëwee dafa dajaloo nag ci nubuwatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne mooy an nubuwatul xaatima, lépp dajaloo ci. Loolu moo tax ñu ne ulama yi ne ulama islam yi ñi ci ëpp ci ñu wax ne a daawatu, maanaam daawa ci boppam, woote jëme ci Yàlla bi Sidna Nuux def ak yonent yépp, nee na moom mooy cosaan ci bépp tajdiid. Ngi li ma la wax, xam nga kon loolu jiitu na 19e siècle, te 19e siècle la tajdiid xew comme baat. Te ñi ne nañu woote bi Sidna Nuux jëkk a def, ndax moo ko jëkk a def, mooy cosaanu bépp tajdiid. Nga xam ne kon képp kuy tajdiid li da ngay roy wala ngay yeesal li Sidna Nuux wax defal, te soo yeesal am na ca loo xam ne mënoo koo yokk, mënoo koo wàññi, te mooy saabit ba, l'invariable ba, mooy wahdaaniyatullahi taala wa istihqaaquhu lil ubudiyya min qibali ibadihi, du changé. Kooku mooy cosaanu tajdiid. Moo tax yonente bu ñëw da ngay taj yu jaddidu maa qablahu wa yumahidu maa baadahu. Seydina Ibrahima daf bi mu ñëwee dafa tajdiid woote Seydina Nuux, tamhiid woote Seydina Moussa, Seydina Moussa ñëw tajdiid woote Seydina Ibrahim, tamhiid woote Seydina Ismaïl, et cetera et cetera, ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alxaatim bi tëj bunt bi. Loolu foofu la tajdiid tàmbalee. Moo tax ñii moo tax am na yenn borom xam-xam, benn téere sax laay wax, boo xam te ne ñoom dañu gis ne nit ñi dañoo war a xàjjale tajdiid ci salafi yéen, ci fuqaha yi, ak tajdiid ci suufi yoon yi. Ñoom moom loolu la gis ne bokku parce que ñoom tajdiid bi la ñu gis, moo tax ñu wax loolu. Noonu ci isnu boobu nag, isnu boobu ndigalu suñu borom loolu nag, xam nga dañu ne kii moom tajdiid boobu faaw nga am ndigal jóge ci Yàlla, sinon doo ko mën a def. Moom la saara yi wax xataa yazana laahu liman yasha wa yaxtaaruhu kama yaxtaaru zamanahu. Léegi nag ndigal loolu nga moo ci ndigal loolu moo saara yi wax, nga xam ne mooy sart ci nga mën a woote tey def tajdiid bi taxqiq bi afan bi tatbiq. Ndigal loolu moom la Sëriñ Tuubaa sukkandiku déclaré wooteem ba ca Mbàkke Kajoor. Rabbi maam saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doxwatal jumaa bi rabbi asxaabaka bil himma. Rabbi fi'lu amr la ka qawlihi qul huwa allahu ahad, ndigal la, impératif. Rabbi ndigal la, ku ko wax rasulullahi, Yàllaa ko wax ala lisaani rasulillahi, Yàllaa ko wax ci làmmañu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ndigal lu kenn mënul weddi, Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, bindal ko boppam. Mu ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Himma ci tasawuf moo suluk, comportement suluk ñoo ànd, ndax Suluk ki koy am himma, ki koy yenu mooy as-saaliku, saaliku tariqal xaq, ki tàmbalee fi sariya yem mu wutale Yàlla, muy al muridu, muridullaahi, saaliku tariqal xaq, saairu ilallaahi. Kooku mooy saahibul himma. Moo tax himma ci tasawuf mook suluk ñoo ànd, benn mënu dem bàyyi sa morom. Mënoo am suluk di dem ndax àqabaat yi tax ak pakk yi dafa jafe. Moo tax boo yoon ba ci suba faaw forcément da ngay am himma, te mënoo am himma te demoo. Moo tax mook suluk ñoo ànd, tatbiq. Suluk mooy ci tasawuf bu ñu ne wa uslubuhul amali, mooy wa uslubuhu suluki. As suluk wal amal ci tasawuf mutaraadifaani, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy firi. Foo ko fekk ci tasawuf, bu la neexee nga dindi ko def fa suluk. Bu ñu ne al amali ay asuluki, asuluki ay al amali ay at tatbiqi, muy at tajdid bi taxqiq. Dégg nga? Kon ders nag, rabbi ahlaka bil himma, wax naa himma mook suluk ñoo ànd bi ders, wala turabbihim bi darsi faqat. Ders mooy lan? Mooy al manhaj taqlidi bi fi sëñ bi fekkan, la méthode traditionnelle bi fi sëñ bi fekkan, te mooy talqiin al maarif an nazariya, di la jàngal masala yeeg maarif yi ngay mokkal, di ngay mokkal rek, di tari di dem. Masala bu nekk nga xam ko, laaye bu ne nga xam ko, xaraf bu ne nga xam ko, nazariyan, théoriquement. C'est tout, mooy ders. Kon dina ko yeesalal méthode bi, ndigal la, rabbi loolu ndigal. Méthode bii fi nekkoon yees bu ci yem, dolli ci bii, te boobu amut woon, amut woon. Li koy firndeel ci lu ñu mën a laal ci loxo bi sëñ bi wootee, ñooña fa nekkan, mbooloo ma fa nekkan, dajale leen. Bi mu leen nettalee lii, ne leen nag léegi nag ku bëgg a ànd ak ku fi xam-xam andi woon, lan ku fi xam-xam nasar yi andi woon, mën ngaa yeewee ko dellu fa nga jóge woon. Ku bëgg a ànd ak man nag yegg ci Yàlla, maanaam lu bokk bëgg-bëgg, ñëwal jaayante ak man, nu ànd dem ci Yàlla. Ba loola amee, xoolal mbooloom, dañoo xar ñaar. Ñee dañ ne nun loolu xamuñu ko, li ñu doon fekk suñu bàyyi di ko def nekk ci loolu nu xam, daal di ñoo dem. Pour woon ne la dafa indi soppite, tajdiid, dafa yeesal. Non seulement dafa yeesal tasawuf comme xam-xam, te nun fii Sénégal dañu jaawale tasawuf ka ilm ak tasawuf ka mumaarasa. Tasawuf ka ilm dafa am concept, dafa am définition bu scientifique, am méthode bu boppam, am mboolem sart yi tax mbir mi nekk science, comme fiqh, comme tawxiid, ilmu tawxiid. Ku ci nekk da ngaa am sa domaine bopp, am sa mawduu bopp bu bokkul ak sa mawduu boro yor, am sa manhaj, méthode bopp bu bokkul ak sa morom, am sa définition bopp, am sa baati bopp, ay concept. Yooyu mooy sart mbir mi nekk science. Ak tasawuf ni ko turuq suufe yi defe nii bokkul. Loolu kii science la, dañ koy jàng ni ñuy jàngee mathématique, géographie, histoire, ami rek. Tasawuf ka ilm, dégg lii. Kon aw loolu ñu wax kon ci déclaration Mbàkke Kajoor bi, kon mooy première note de tomb bi. Ñaareel tomb bi mooy sëriñ bi, bi mu wootee, bi mu déclaré daawa bi ci Mbàkke kaw, Mbàkke Bawol, wooteem boobu dafa nekk benn appel universel. Mu woowul aw xeetam, woowul aw ay mbokkam kese, woowul aw nitam, parce que ndigaluñ ko loolu ci ndigal la. Moo tax appel ba nekk universel te leer na. Xam nga moom nag, il faut que ngeen xam ni muy waxe soo bëggee analyser ay waxam. Daf ne: yaa ahla barri, yaa ahla barri, uuji li barri bahri safa. Kooku soo ko traduire ci français lan lay doon? Mooy c'est un appel universel à travers les océans. Tous les peuples, tous les peuples la woo, ñëpp, àddina bépp la woo, ñi nekk ci jéer ji ak ñi nekk ci ginnaaw géej gi. Mu wax ne: fii ka unaadi kullal bilaadi li dil ibaadi baanil ximaay, su muy sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii li sëriñ bi déterminé ab woote. Kon woote bi d'abord appel la universel.
Dégg nga? Waaye liñ ci seetlu ci woote boobu, liñ ci jëkk a seetlu nag mooy sëriñ bi bi mu ñëwee ci problème bi jëkk ci tajdid mooy lan la ñuy tajdid, mawdu tajdid muy maaw bi. Sëñ bi nan la gis maa bi? Sëñ bi dafa gis ne moom bi mu ñëwee dafa dellu ca maadil awwal, Seydina Nuux alayhi salaam, wax ca lam cay wax, jaar ci Seydina Muusa, wax ca lam cay wax, jaar ci Seydina Isa, wax ci lam cay ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dépassé na kon mujaddiduna ci deuxième 19e siècle, ñoom fi ñu yemal, ñoom ñépp weesu ñu jamono yonent bi ak saxaaba yi ba ca gën a sori. Ñii ñu ngi yem ci jamono yi, ñii dañoo jël jamono yi Maawiya, dawla umawiya, ñii jël jamono yi dawla abbasiya, am na sax ñu jël di jamonoy jaahiliya, waaye loolu dañ ko xeex mu jeex. Waaye moom dafa romb foofu fépp. Pourquoi? Parce que daawa bi benn la. Moom dafa ñëw pour tajdid daawatul anbiyaai al asliya, nga xam ne mooy lépp mu tajdid ko, yeesalaat, woowaat nit ñi ci li nga xam ne moom la yonent bu mas a ñëw moom nga woote, ku Yàlla mas a yónni moom nga woote. Te mooy lan? Mooy nga tajdid saabit ba, te mooy tawxidu tanzih, tawxidullaahi wa tanzihihi taala, kennal Yàlla ba pare woo ñépp ñu jaamu ko ci suñuy wax, ci suñuy jëf, ci suñuy xalaat, ci suñuy yëg-yëg, bañ ko bokkaale ak dara. Ci loolu ci la sëriñ bi daal di yeesal nag tasawuf ka ilm avant muy yeesal méthode, parce que docteur Mohamed, docteur Hossein Moroua nekk kenn ci ñi gën a mag ci ñi gëstu ci tasawuf islami tey suñu jamono jii tey. Soo demee ci téere bu ñuy wax an-Nazaatul Maddiya fii al-falsafa al-arabiyya islamiyya, ci juz'ul aw juz'u saani bi, page 158, def ne tasawuf al islami ci fin wu Moyen Âge dafa dee ba ñu suul ko. Histoire am ba mu doon évoluer àddina taxaw na. Loolu man du ma damay wax moom dama wax laay wax, damay leen di liiral waxi boppam ngeen dégg. Mu ne Murwa nee na ci page afan, astaghfirullah, ci deuxième tome ba, ci page 353 mooy page ba, def ne kullu ma taqaddama laa yantabiqu ala tasawuf al islami illa fi marahilihi al ula xiina kaana juz'an udwiyan min harakati tatwir al wa'y wal mujtama, walakin mundu al azma al mutaaxira. Sëñ Tuubaa jox tudd na ko ci luxatu boppam, azma bii dinañ ci ñëw. Lil ASR al wasit, Moyen Âge, hatta al yawm, ba tey jii may wax ak yéen, asbahat xarakatu suufi xarakatan ufrixat min kulli matmunin maarifi sawi. Loolu est-ce que kon tasawuf deewul? Ñoom araab yi ne ñoom, parce que booba gisuñu, gisaguñu Sëñ Tuubaa, jàngagun ko, xamagun ko, waaye ci ñoom fa mu tàmbalee ca masriq ba ci maghrib, ñu di ko topp taarixam ba fii, nee na say fekk nañ ko mu dee, suul nañ ko, amatul benn maana. La mu aman ñàkk na ko, ba aman ruu ga dellu na, et cetera, et cetera. Loolu ufrixat. Xam nga ab saaku bu sol ceeb, ñu ñëw sotti ceeb ba yëlëb saaku bi, mooy ufrixat. Li ci biiram lépp dindi nañ ko. La moteur ba ci nekkan, doole ci nekkan, doon yëngal mbooloo, muy quwwatuha sawriya, taxyiiriya, islaahiya, de dindi nañ ko. Nga ne tasawuf kon mënatul pousser benn mbooloo ñuy taxawal, ñuy soppi ab got di ko def métropole. Mënatu ko. Moteur ba fay na. Rooga itam dee dellu na. Noonu la ko mu kii wasfe. Moo tax nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag, radiyallaahu taala anhu, Te pourtant lii Ousseynou Mour wax, sëñ bi isaara na ko. Lii mu wax nii ci tasawuf, sëñ bi isaara na ko même ci Masalik, mais nun du ci def attention. Def ne fa jiitu, fa jiitu, moom Sëñ Tuubaa mooy wax, mu ne fa jiitu fii bi kitaabin qad xawa, ci Masaalikul Jinaan lay wax, shifaa man asqama qalbuhul hawa, ahyaytu fihi ma amatahu lwara. Loolu lan la? La dee la nit ñi reyeen ba mu dee wet, muy tasawuf. Te mooy lii Ousseynou Mour wax, la nit ñi rey ba mu dee wett muy tasawuf, damaa ñëw pour dundal la minal ulum it arahumul kara. Kara bi mooy azmatul axira bi Ousseynou waxam sànq ci awaaxiru asri wasi. Mais sëñ bi luxa, c'est que sëñ bi yéeme na, mais nun suñu problème mooy luxaam lañ dul comprendre, langage am lañ dul comprendre, parce que moom dafa tànn luxa di ko waxe, ñee am seen luxatu bopp, moom luxaam bépp, parce que li tax mooy luxa baat bu ne Yàlla dajee sa sàpp teew ci, moo tax du mën a foyee baat. Luxaam yooyu nag rëms la, lépp liyaar la, dafay laaj analyse, pas firi, analyse lay laaj. Buñ ko firi rek daanu, mais dañ koy analyser. Te boo koy analyser da ngay am bagage yii ma la wax, da ngay xam fi yi fi toll ak fi mu jaar. Non, parce que mënoo yem ci Tuubaa rek analyser ko nii, da ngay xool islam fi mu jaar fépp ak science yi ak problème ak ñi ci xew ci ay masaakil fi mu toll tey ak solution yañ ca amoon ci muskila bu nekk, yooyu da nga koy pegaale. Foofu ngay gën a fonke sëriñ bi ci wàllu boobu, ndax ci ngay gën a xame dayoo, ndax lu ci nekk rek andi wax na ca, mbaa mu joxoñ ca, mbaa mu andi ca gis-gisam, mbaa mu andi ci solution. Waaw. Kon sëriñ bi kon leeral na noonu, nee na kon dëggal na li mu sëriñ wax, ahyaytu fihi ma amatahul wara min al ulumi id arahumul kara. Ku nekk, kenn ku nekk ci ñun xam na ne Sëriñ Tuubaa, ittijaaxam, jubluwaayam, jubluwaayu tasawuf la fondamentalement. Te loolu itam du ci tànn ko, déedéet. Moom néewul ne damaa tànn yoonu tasawuf pour nekk ko, déedéet, dañ ko ko digal. Ndigal li moo ko wax, xam nga rabbi lay ba ca rabbi ji moo am ba lépp ndigal la, ismu fi la, lu ñu ko wax bil himma, dañ koo xam ne nag koy yoon wi ngay jaar yar ci sa njaboot muy tasawuf. Foofu itam sëñ bi bi mu ñëwee, xam naa fi mu nekk damay tënk nag rek ni tomb tomb tomb. Waaw, ci tasawuf bi mu yeesalee kon loolu ka ilm def ca lam cee def, bind ca, wax ca ci téere yi nga xam ne ñëpp, bu ngeen ko demaatee téere al kitaabatul madrasa yi, xam ngeen ko, Munawwirus Sudur, Munawwirus Sudur, Tasawur Sixaar, Tasawur et cetera, yooyu yëpp leer da caa bind, jëf ca min naahiyati taxqiq, waaye min naahiyati tatbiq dafa jël manhaj bi nga xam ne moom la, moom lay mu mën a appliquer xarfiyan manhajullaahi kama ma rasul anbiya. Te mooy, du xam naa doo bu ma ci dugg, waaye dama koy wax rek, mooy manhajul xidma moom la tànn. Te it tànn la ko boppam itam. Raama rasulillahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi. Kon ni yonent bi ko tànn, tànnalu dara boppam. Maanaam méthode bi tànnalu ko boppam, te ittijaah bi mu tànn muy tasawuf dañ ko ko tànnal. Moo tax moom jubluwaayam mu nekk jubluwaay suufi. Kon yeesal na tasawuf, méthode ba ko nag yeesal na ko. Ginnaaw bu mu yeesalee ka ilm ma ahye ma amaatuhul wara, mu joxaat ko ruuga, delloowaat ko nag gëddaam, joxaat ko moteur bi nga xam ne dafa fayante ba moteur boobu boo ko joxaatee tasawuf, tasawuf day mën a mobiliser mbooloo ñu daane ay montagne. Loolu mu delluwaat ko tasawuf, fëgg ko mu jóg, mu dekkiwaat ca soowu jant. Tey li fi tasawuf def amul ci taarixul basariya fenn fu mu am ci àddina, amul. Boo xoolee li fi Sëriñ Tuubaa réalisé, yoonu mu réalisé ak murid yi ci xadaara, maalimal xadaara, ci ay juma, ay jàkka, ay école, ay tëli, ay kër, ay dëkk, ay yar nit doomu aadama yi, et cetera, et cetera.
Amul ak li ñuy fi ñu amul fenn foo koy gis ci taarixul basari. Ku ko gis na ma ko wax, man bokk ci li ma xam gisuma ko, gisaguma ko. Te ñi fi gën a rëy ci tasawuf yéer naa ci ku ci nekk, yéer naa ci yow tuuti, waaye lii moom gisaguma benn suufi bu appliqué tasawuf réalisé bi Sëñ Tuubaa réalisé ci kaw suuf, gisaguma ko. Loolu mooy daf ko appliqué xarfiyan, delloo ko moteur bi, testé ko mu yes peq peq. Tey ñëpp ngi naan tey jii mooy solution. Nga xam ne kon Gaddafi nee na mooy solution. Ex ministre secrétaire général de l'OUA, Union africaine bi, togolais bi, nu mu tuddati, cheikh bi, waaw, nee na mooy solution, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu kon yeesalaat na kon tasawuf boobu. Ba mu ci jógee itam, méthode ba bañ doon ba nga xam te ne mooy fondement wu tasawuf, manhajam, ndax ci la suufiyanke bu nekk xam nga ulum yëpp yëpp nag, ba ci ulum al ulumu tabii yi ak ulumu insaan yi ak ulumu diini yi yëpp a yem. Bu ci nekk ñoom ñëpp ñoo bokk hadaf. Hadaf bi mooy Yàlla moo ne la ngay diraasa nga dem ba xam ko. Al maarifa, connaissance mooy hadaf ba, xam-xam. La ngay seet nga xam ko. Bu fekkee ne feebar bi ngay seet nga xam lu ko waral, loolu mooy hadaf ci tabib bi. Alors tasawuf nag yépp nag lu ñu wuute wuute ci ngër yi, ñoom ñëpp seen hadaf benn la, mooy egg ci al maarifa. Ban maarifa? Maarifa laduniya, ay maarifatu sifaatil waxdaaniya, egg ci musaahada, nga xam ne dañuy dindi kiiraay yi. Loola moom lañ tuddee maqaamu nihayaat, terminus, ku fa yëg si gaare ga. Te pourtant wax naa ko ci Tarudant, foofu gaa yi gaaree la Sëñ bi Tuubaa départ ci tasawuf, Yàlla xam na ko. Foofu ñu yem maqaamu nihayaat yi, foofu la départ moom. Loolu beneen kii la, waaye yàgg nañ koo wax ak argument. Kon man haj boobu ñoom ñëpp naa la kon ñoo bokk hadaf, waaye bokkuñu nag yoon wu ñuy eggee. Xam nga ñi jëm Dakar, yéen ñëpp Dakar ngeen jëm, moom bokk lu ngeen war. Kii daa war oto Njaga Njaay, kii war kii, kii war kii, et cetera, bokku leen. Kon suuf yanke yi ni ñuy demee ci ba egg ci Yàlla, bokkuñu yoon wu ñuy jaar. Yaa ngi dégg yoon woowu nag, gaa yi ne d'accord bokkule wuñ ko, waaye ñoom ñëpp dañoo bokk benn la, dañoo bokk nu ñu déggee nu ñu dégg yoon wi, nu ñu ko firee, waaye yoon wi benn la. Ñu ne ban la? Mu ne mooy mujaahadatu nafs. Ñu teg ko comme manhaj mustarak, méthode boo xam ne suuf yank yépp ko bokk yépp. Ñu ne ñu sekk nag ci firi gi, ne ñu ne firi gi la ñuy wootee ak ci pratique bi la ñuy wootee, ni ñu koy appliquer ba egg la ñu koy wootee. Waaye wax dëgg Yàlla benn la, mooy mujaahadatu nafs. Ndax gisuñu beneen tasawuf école bu andi beneen méthode bu boobu. Te méthode boobu boo demee ci Hussein Numéro bi ma la wax, wala nga dem ci Taïb Tijani ak ñëpp, ba ci docteur Abdoulaye Arbi, ñëpp boo ci demee méthode boobu nga xam te mi nga sosoo ca zuhaad yi, billahi al-azim, soo ko analyser bu baax nga appliqué ko, doo sofale xànc ak moroom, parce que lam lay woo, lam lay yóbbu mooy forcément da ngay retiré wu dans la vie publique, da ngay génn, dootoo participer ci dara. Loolu ci loolu la yóbbu. Ñu yaakaar ne loolu mooy yoon wi gën a gaaw egg ca Yàlla. Sëñ Tuubaa gis na yoon bi gën a gaaw nag mooy jaare ko ci doomu aadama yi. Mu ñëw nag moom ba dàqu ko de, dàqul mu jaahatu nafsi de, dàqu ko, waaye dafa mujj nekk benn élément élémentaire ci méthode am. Mu andi xidma, def ko nag méthode boo xam ne moom ci lay jaar ba egg ci Yàlla. Xidmatu xayral aalamina salabat lil maqaamaati maan fan salabat. Ak ay am nga ci ay lu mat miaati miaati bayt yoo xam ne da lay won ne la ci xidma la jaar ba egg ci Yàlla, ci la jaar ba am li mu am ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy méthode am. Te mën te xidma boobu appliqué la, application la, application la. Te ci la ñu amee li ñu am lépp, ci la ñu réaliser li ñu réaliser lépp. Te pourtant am na ngir tasawuf yoo xam te nii ñu ngi dox, waaye yëgoo leen fax mu ci réew mi de, ci bitim réew laay wax.
Amuñu dara lu ñu réaliser parce que na mu demee la. Donc sëriñ bi kon tajdiid na foofu méthode bi, andi méthode bu bees, daal di déclenché waat dynamique bu tasawuf, mu tasawuf amaat gëdd tey ba toll fi mu toll tey. Ci moo tax ma ne sama gars yi, may leen arab yi nañu ubbiwaat buntu tasawuf, parce que dañ ne dee na, mais dekkiwaat na ci xarbu Ifriqiya. Kon nañ corriger, mbaa ñu dolli Sëriñ Tuubaa ci taarixu tasawuf. Ah, parce que fañ ko tëj du foofu, dekkiwaat na. Dégg nga, Sëriñ Tuubaa itam ci gàttal rek, ndax xam naa ne du fi xaj, ci damay lim rek, yeesalaat na encore mafahim tasawuf yépp, yépp, bépp mafhum boo xam ne nekkul ci Quran rek ak sunna, dindi na ko, bàyyi na ko ak arab, daal di koy jël, jëfandikoo ko yépp, mu jële ko ci Alquran. Waaye la ci yéeme mooy bi mu jàngee mboolem li arab yi bind, seen téere yépp, ulamaul arab bi ak baax na de, ñu baax lañu, téere yu baax la aussi. Ba mu ko jàngee ba noppi, daf caa fekk masaakil, problème yi nga xam ne moom la arab yi solution ci seen livre yooyu. Déglu bu baax, maanaam livre yi xam-xam yi tubaab arab yi bind, borom xam-xam yi, la ci nekk ci ay problème, solution yoo ko arab yi solution, sëriñ bi dafa jël problème yooya, bàyyi fa solution yi, andi problème yi, andiwaat problème, jàngataat ko, wutal ko yeneen solution yu bees. Solution yu bees yooyu sëriñ bi andi tey mooy posé waat ci suñu jamono yeneen problème yu bees pour ñu gis mooy te loolu mooy andi recherche ak développement xam-xam. Kenn mësu ko gis. Maanaam moom qaraa al mushkilat al qadima wa xallaha aw awjada laha xululan jadida gayra xululiha al qadima, wa xululu jadida allati huwa ataaha lil mashakil al qadima hiya nafsuha tatrahu mashakil jadida. Masalan mushkilatul irada, mushkilatul maarifa ci tasawuf ak suufiya, mushkilatul manhaj ci tasawuf, et cetera, ba ci mushkilatul insaan. Yooyu yëpp ñoom nañ ko xale woon, bàyyi na fa xale ba andi na fa masaakil yi, jox ko solution yu bees. Waaw, parce que bu dee manhaj ba bàyyi na fa mujaahadatu nafs, andi xidma jëkk ba ci iraada, même iraada, ci iraada. Loolu kon def na ko. Gis na it ne suñu diggante ak alquran itam nañ doon mu amalantaak moom te mu fekk ko fi, yeesal na. Te loolu yaakaar naa ne ñi ma ko gën a xam ni bi muy ñu ci jamonoom ni ñu doon defee te doon jëfandikoo alquran ak seen diggante ak alquran nam ko fekke woon, ak xam-xamu diine nam ko fekke woon, muy al maarifa, la connaissance religieuse, nam ko fekke woon, sëriñ bi seexlu woon na ko, mu taxaw tem daal di koy changé, yeesal. Ba tey gis nga tey li mu def, fi mu yóbbu alquran ak ni muy taalibe mi ni ñuy comporté alquran yow mi yen sahriyen sanawiyen, amul fenn ci àddina bi tey. Naka noonu itam almaarifa diini yi, maanaam ulum yëpp, diini yëpp lañ ci jur mooy xam. Xam-xam boobu dañ ko defan capital ci jamono. Xam-xam capital la woon, entreprise la woon, dañ ko doon jëfandikoo pour commerce, fonds de commerce la li gaa yi di wax. Loolu la woon ca kaw la woon laa, ca kaw, waxuma taalib, ca kaw ñi ñu doon wax fóoreek ulama yi, fonds de commerce lañ ko defal. Te loolu sëñ bi leeral na ko ci misaal yi, ñoom ñëpp ku ci nekk dut na la baaraam. Ak ñi doon fay tasawuf it du ne dugal ci lu nekk nag, ay xuraafaat ak asaatiir, mu fopp ko ba mu set, andi tasawuf xaqiiqi, teg ko ba pare pratique ko, ñu gis loolu. Te loolu mi ngi ci Masaalik, man créé wu ma ko, mi ngi ci Masaalik. Alors donc bi nga xamante ni nag def na loolu ci alquran, dafa bi mu ñëwee ci maarifa nag, da ko jël delloowaat ko liggéeyam, delloowaat ko gëddaam, da ko rek maanaam reconsidération, radda laha, radda ilayha i'tibaaruha, da ko joxaat valeur am, wax ci lam cay wax itam ci ne science Xam-xam du fond, kenn du ko jàng ngir tiitaru, ngir falu, ngir xëccoo, ngir xuloo, ngir xeexante, ngir wax na ci lu bare bare. Waaye xam-xam la koy lañ koy doyee, te ba ci gën a kowee mooy al waayul imaani, mooy nga changer sa réalité xasabal Quran wa sunna, ah mu jariñ la, nga fekk asa lu baax nga dolli ko, fekk lu bon nga baaxal ko ba pare gën ko baaxalaat. Alors daal di nag natt nag nit ñi, tegal leen nag li ñuy natt nag nit, jël nasab sànni, jël xasab sànni, teg miqdaari amalika wa taqwa. Ci la nag, ci loolu nag ci la sukkandiku yeesalaat nag al qiyam al diiniya al qadim yépp, qiyam yi nga xam ne valeur yi nga jikko yi nga xam ne yàgg na ca jamono anbiyaaw yi, yonente yi jikko woon ko yépp, mu andiwaat ko, dundalaat ko nag, yar ci njabootam, yar ci njabootam. Nga xam ne même xam-xam sax sëñ bi da koo yar ni mu yarab taalibe. Xam-xam sëñ bi da koo yar ni mu yarab taalibe. Yaa ngi dégg? Alors yooyu nag bu ci nekk bunt la, bu ci nekk buntu de réflexion la. Loolu nag moo nu jox na suura bii yoon wi am, suura bi yoon wi am. Te bala ngeen ko xam, ngeen génn wër ci réewi arab yi yépp, ñëw xool diraasa, du ngeen ma mën a wax fenn foo xam ne am na fa benn nitu Yàlla wala tariqa suufiya bu réalisé ci kaw suuf lu ñu mën a laal lii Cheikhul Khadim réalisé ijtimaiyan wa siyaasiyan wa iqtisadiyan wa saqafiyan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh bi da ngeen def suñu kañ ngeen ñëw? Bakk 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 Bakk. Sëñ bi na ngeen def? Sëñ bi na
Sëriñ Mbàkke Njaay.
والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabi karim wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci waxtaan am solo yi nga xam ne Sëñ Saalix jot na ko fee jàllale, di ko sant bu baax ci waxtaan wi. Xam naa njëkk ñuy ñëw ci liñ ci noté ak liñ ci tomb yi nga xam ne bind nañ ko ci, dañuy njëkkantu ak waxtu yi di ziar bu baax Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo fi teew di kilifa ak jataay bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, ñoo xam ne danañ kenn ku nekk danañ egsi turam incha allah. Sëñ Saalix, comme waxtaan wi ni mu ko ubbee rek, thème bi moo doonoon xadiyatu tajdid fi mashruh Cheikh al Xadim as-Saqaafi.
Mooy yeesal diine ci Sëñ Tuubaa ak ni mu ko gisee wala ci njàngaleem sëñ bi. Loolu moo doon thème bi nga xam ne waxtaan na ci waxtaan wu yaatu, ñu noté ci tomb yu bëree bëri yoo xam ne benn bu ne danañ ci taxaw wala li ci mat a taxaw rek njëkk te duñ ci guddal incha allah. Waaye njëkk loolu dañuy siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ànd ko ak ñun, di ci jiital Sëñ Ahmad Badawi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Ni ko noonu ñu ngi siyaare bu baax ak Sëñ Fàllum Sëñ Abdou Fatah, bokk na ci ñi teew. Ni ko noonu Sëñ Chouaïbou Sëñ Abdou Fatah bokk na ci kilifa yi nga xam ne teew na ci jataay bi. Ni ko noonu Sëñ Fàllum Sëñ Alxaaji Mor Doj teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Xalil, Sëñ Xaadim Mbàkkeem Sëñ Xalil teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Ibrahima Mbàkkeem Sëñ Abdul Akram teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Alxaaji Mbàkke teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Mamor Mbàkke teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Fàllu Mbay ak waa daaraam teew nañ fi. Ni ko noonu Sëñ Mbàkke Jaañ ak waa daaraam teew nañ fi. Ni ko noonu Sëñ Fàllu Buso moom Sëñ Mbàkke Buso teew na fi. Ni ko noonu Sëñ Fàllu, Sëñ Alxaaji Mbàkke moom Sëñ Ibra Fari moom teew na fi. Ak yeneen kilifa yoo xam ne jotuñoo bind seeni tur. Ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi te tudduñ seen tur ñëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teew gi. Ni ko noonu Sëñ Fallu Mbay ak waa daaram ak Sëñ Mbàkke Jaañ ak waa daaram, ñoom lañ tuddee bis bi, ndax bis bi xam nga niñ ko baaxoo rek, jamono ju nekk dañ koy tuddee waa daara. Comme depuis bi ñu ko tàmbalee ci ajjuma gi jiitu ba tey, bis bu nekk am na daara juñ ko tuddee, te ñu ngi ko tuddee waa daara Sëñ Fallu Mbay ak waa daara Sëñ Mbàkke Jaañ. Comme thème bi ni ñu ko waxee woon mooy xadiyatu tajdid fi mashru'i Cheikh al Xadim al Thaqafi. Sëñ bi tàmbali waxtaan wi ci wane ne mustalaxu tajdid da ci waxtaan comme mustalax, maanaam waxu ci comme baatu boo xam ne boo ko doon gëstu da nga koy wëri ca làkk arab wa, ndax bu dee loolu moom xëy na dëgg-dëgg taxuñoo jóg, waaye li ñu tax a jóg mooy jëmmi baatu mustalax comme ab terme. Mu wax it ne ni ko noonu day wax ci dëgg-dëgg sëñ bi nan la déggee tajdiid googu. Loolu sax moo ko yóbbu ci mu leeral ne dëgg-dëgg tajdiid ci gisinu sëñ bi mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. Te ni mu koy liggéeyalee mooy yeesal wooteem boobu nga xam ne buñ ko waxee mooy woote jëme ci lislaam, te lislaam buñ ko waxee mooy la nga xamee ne yonente Yàlla Nuux ca la nekkoon ba jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it mu xamle ne tajdiid buñ koy wax dëgg-dëgg mooy day séddlu ko ñaari xaaj, li ñuy wax at taxqiq wa tatbiq. Te ñaari xaaj yooyu yëpp ñi nga xamee ne yeesal nañ ñëpp ci taxqiq lañ yam. Sëñ bi mag bi lañ xam ci koo xam ne boole na ñaar yëpp, comme ni mu ko leeralee leeral bu yaatu ci biir waxtaan wi. Wax it ne tajdiid comme mushkila ilmiya, maanaam waxuma baatu tajdiid bi nga xam ne nekkoon na fi njëkk jamono ginnaaw jamono yonent bi saa sallam, waaye comme mushkila ilmiya mi ngi xewee ci 19e siècle, ay 1900 jàpp 1800. Ni ko noonu leeral na ne tajdiid googu day am ñaari ay sabab yu koy waral. Lu ci ëpp mooy ak réer, ñàkk jëfe xam-xam ak yu bëree bëri, comme ni nga xam ne noo ko Sëñ Tuubaa leerale ci Masaalikul Jinaan. Waaye leeral na ne boroom xam-xam yi ñoom ñëpp ñoo dawandoo jëm ci tajdiid googu. Ni ko noonu ni nga xamee ne sëñ bi kenn la ci ñi nga xam ne gis nañ ne tajdiid googu mënut a ñàkk. Waaye ni ko noonu ci biir waxtaan wi leeral na lan mooy lan la ñuy tajdiid. Wax ne tajdiid bu ñu koy tajdiid démb la ñuy tajdiid, démb mooy lu fi newoon te yàgg fi. Waaye démb jooju it wax na ne nit ñi dañoo wute ci démb jooju mooy lan. Da ngay gis koo xam ne bu dee ci waa diine da ngay gis ñoo xam ne seen démb mooy la nga xam ne waa dawla amawiya moom lañ doon dund. Am ñoo xam ne seen démb mooy la nga xam ne waa dawla abbasiya moom lañ doon dund. Am na ñoo xam ne sax seen démb day dem ba ca la nga xam ne waa jaahiliya moom lañ doon dund. Waaye am na ci ñoo xam ne seen démb mooy la Yonent bi saasam doon dund ak sahaaba mi. Mu wax ne nag Sëñ Tuubaa foofu la jiitoo ñëpp ci xamle démb mooy lan, ndax day mel ne moom démbam mooy la Yonent bi saasam doon dund ak saxaaba yi. Loo taxoon mu doon wax murid ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Ni ki noonu it wax na wax ju am solo joo xam ne mi ngi ko toxalee ci Cheikh Mouhamad Mutawalli Sanaraay, mu wax ne diine maanaam tajdiid googu ñaari xaaj la, mooy taxqiiqul islaam wa tatbiiqul islaam. Ni ki noonu muy waxee ne taxqiiqul islaam nag buñ ko waxee mooy dëppoog xadis bi, mooy inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li haadihi ummati diinaha. Donte xadis bu bëri ay riwaaya la, waaye li ci am solo mooy xadis bu wér la. Mu daan ne bu dee Tajdiid gu njëkk gi te mooy taxqiiq, ñëpp a ko man. Képp koo xam ne am na xam-xam rek mën na koo def, te jamono jam koy def du ci aajoo ndigal. Képp koo xam ne am nga xam-xam te ju bëgg a yéwénal, mën nga koo def, nga xam ne doo ci xaar ndigal. Waaye bu dee tatbiix nag moom, loolu faw nit ki am ci ndigal. Ci la leeralee ni nga xam ne noonu la sëñ bi amee ndigal ci yonent bi saasam ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars." Te ndigal loolu nekk ndigal loo xam ne ci yonent bi saasam la jaare, waaye ci suñu borom la jóge. Waaye it noonu la xamlee ne tajdiid googu te mooy tatbiix, daanaka buñ ko waxee mooy la yonente yi taxawoon nekkoon rek, te mooy woote ci diine. Te yonente yooyu yëpp lañ doon woote mooy wéetal suñu boroom ak jaamu ko ak la ca aju. Nee na nag tatbiix bi tatbiix, maanaam tajdiid bi tatbiix mooy taxaw taxawaay yonente yooyu. Te loolu mooy li nga xam ne nit ki faaw da ci am digal. Te loolu bu ñu ko waxee ñaare, loolu la sëñ bi di faral di tuddee ci ay waxam as-sawaabit, mooy mbir yi nga xam ne mënut a soppiku. Nga xam ne yonente Yàlla Nuux lam nekkoon, yonente Yàlla Ibrahima moom la ñëw di ko yeesalaat, yonente Yàlla Muusaa ñëwaat yeesalaat ko, comme ni nga xam ne yonente yi noonu lañ ko doon defee. Comme ni saxaa ci xadis yonente saasam ne Yàlla suñu borom da daan yebal ci waa banu Israël ay yonent. Yonent bu fi ñëw woote ba bis ñëw, suñu borom jëlee la fi indi keneen. Bu dee sama xeet wi nag, Yàlla suñu borom ay borom xam-xam leen di booleel, borom xam-xam bu ñëw yeesal, boo fa jógee keneen ñëw. Waaye it wax na ne leeral lu am solo ci biir wax ji mooy diggante himma ak suluk. Wax na ci tasawuf ñaari baat yi benn lay leen lay firi. Ni ki noonu it teqale na diggante tasawuf comme xam-xam ak tasawuf comme jëf, maanaam diggante tasawuf ka ilm ak diggante tasawuf ka mumaarasa. Ni ki noonu it ñëw na ci ne sëñ bi ab wooteem woote la boo xam ne adduna bépp la soxal, comme noonu mu ko leerale ci bayit: "Yaa ahla baxri, yaa ahla barri, yaa ahla baxri, xujuli barri baxri saqaayi." Ni ki noonu wax na ne Sëñ Tuubaa ci wooteem boobu nga xam ne woote la boo xam ne ci xeet wépp la soxal, am na yuñ ci mën a seetlu. Bokk na ca maam jëmmi sëñ bi gis-gis bi mu am ci maadi, te mooy lim junñoon rek, mooy nga xam ne maadim day weesu jamono yu jege yi, waaye day dem ba ca la nga xam ne yonente Yàlla Nuux moo la doon woote, te mooy woote ci wéetal suñu borom ak jaamu ko. Niki noonu it leeral na ci tasawuf, borom xam-xam yi gis giñ gisoon ne tasawuf dafa faatu, ba wax ci wax ju yaatu ju am solo, ba ne loolu nga xam ne moom la nit ñi gisoon ne mooy tasawuf ju faatu, moom la sëñ bi daa doon ñëwaat doon ko dundal, comme ni ko sëñ bi waxee ne: "Ahyaytu fihi ma amaatahul wara min al ulumi is arahumul kara." Niki noonu it wax na ci lu yaatu loo xam ne xam naa bu ñu ko doon topp ci day daanaka day juraat weneen waxtaan. Dañuy njëkkante waxtu yi rek di jox sëñ Abdul Ahad Mbacké, moom mi nga xam ne moo war a def taaliq yi, mu def taaliq. Bu ko defee incha Allah sëñ ginnaaw bi sëñ Abdul Ahad Mbacké defee taaliq ba noppi, sëñ Moustapha Diakhaté day jël kàddu. Bu ko defee sëñ Ahmadou ñaan ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah.
Bismillahi waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wa sayyidil mursalina, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad, annabiyi lummi, tabibi qulubina wa ajsamina wa arwaxina, wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmad alxadim, alayhi akbaru ridwanillahi taala albaaqi alqadim, wa ala jamii al ummati kullihim ajmain ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu mbokk yëpp te di ci jiital suñu kilifa, kilifa jotaay bi, sëriñ Ahmadul Badawi Mbàkke. Ñu koy ziyaare bu baax, tey sant sëriñ Saalixu bu baax a baax, sëriñ Saalixu Salaam, ci jotaay bu am solo bi. Jàngat nañ ci lu bare bare, tabaarakàlla, muy kii yu ama am solo. Damay tënk rek tomb yi nga xam ne gis naa ne moo ci gën a am solo, moo ci mat a gën a bàyyi xel, moo ci mat a gën a bàyyi xel, incha Allah. Bi ci njëkk mooy Lim ñu xamal sëñ bi ab wooteem du loo xam ne moo ko bëggal boppam rek def ko, waaye day loo xam ne ndigal lu suñu borom la ci am. Loolu sëñ bi waxal na ko boppam ci lu bare bari, bokk na ci loolu mu wax noonu, bokk na ci faneen foo xam ne moo gën a leer sax, daane amarani rabbi, suñu borom moo ma digal ma xamle ne man wéeruwaay laa, képp koo xam ne bëgg na yiw àdduna ak àllaaxira na wéeru ci man, far yaluz bi. Loolu kon ndigal la lu leer naññ. Loolu nag lu bari da ci aju. Ku nekk xam ne ne kooku du mën a yem ak ki nga xam ne rek daa bëgg lu baax rek di woote ci Yàlla wala muy tàggat nit ñi ci Yàlla. Loolu kon bokk na ci yim ñu fàttali, lim ñu jàngalaat loo xam ne mat naa gën a bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci topp mooy xamal gi ñu xamal yaatug mbirum sëñ bi, ne sëñ bi dafa ñëwoon ngir jëriñ mbindeef yépp, du ñu wax nit ñi sax waaye mbindeef yépp. Te loolu sëñ bi waxal na ko boppam moom it ay yoon lu baree bari, ndax bu demee ba naan yaa ahla baxri, daanaka nit ñi taxul ñuy wax, ndax nit ñi dëkkuñ ci géej gi, kon mbindeef yépp a tax muy wax rek. Tax waxaat na ko ci yeneen bërëb yu gën a leer, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni. Al xalq la waxul wan naas, waaye wal xalqu la wax, kon mbindeef yépp la ñëwoon ngir dimbale leen. Loolu itam jàngat bi ci war a am rek ci ñun mooy nu ñuy gën a taxawoo mbirum sëñ bi, fexe ba mu gën a yaatu, fa képp ku ci mën a jot ci mbindeef yépp rek jot ci. Waaw, loolu ñu gën ko cee bàyyi xel, loolu itam dana ci am solo lool. Bokk na ci yi ci gën a am solo mooy dégginu sëñ bi ci tasawuf bi nga xam ne leeral na ko, ne ñu baree bari day am ay déggin yoo xam ne day des ci tasawuf, ñoo xam ne xëy na tasawuf ci dañuy bëgg a jël rek wàllu kii bi rek, wàllu njàngale mi rek, waaye tatbiq gi day des. Ak ñoo xam ne xëy na ci tatbiq gi lañ gën a jëm, waaye sëñ bi ñëw boole ñaari anam yépp, daal di wax ne wal xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi an il bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Kon noonu sëñ bi xam leen ne kooku mooy suufi, ma yakun kadaaka fa huwa suufi aw laa fa du daawa ala al maarufi. Ku mel nii mooy suufi, ku melut noonu nag kooku da koy woote rek waaye doonu ko. Loolu itam bokk na ci li ci mat a gën a bàyyi xel, mooy sëñ bi kon noonu la gisee tasawuf, tasawuf bi nga xam ne nee na mooy sekkarem, amma alladi yatajassasu al asraara di fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Kon loolu ay jàngat la yu am solo yoo xam ne jëli nañ ko ci. Daanaka day njàngale mu ma sëkk moo xam ne yokk ci ay kàddu dafa doon lu mënta ñàkk rek, waaye daanaka jël ko woon, ndax macha Allah matale na te kii na. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñ borom mu fayal ñu ko aw yiw te ñu yàgg koo fekke. Ñuy fàttaliku itam suñu kilifa gi, suñu jàmbaar ji, tey sàkku ci mboolem yëpp ñu bokk ko ñaanal Sëriñ Maam Moor, suñu borom yokku ñu ko fayal, yokk ko yërmande ak ngërëm ak képp Sëriñ Tuubaa, te gën koo wuutu ci ginnaawam, gën a mottali ay yéeneem.
Kon xam naa dañu jox suñu Moustapha Jaxate Xaadimu Xaadim rek, incha Allah mu jàll ay kàddu, bu defee suñu Ahmada ñaan. Kon sëñ Ahmada day yëkkatiwaat ay kàddu, incha Allah, doog a ñaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu yu nuyoo di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mamor borom barab bile, mu jottali ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo teewe ci jataay bi ak ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi. Di am mbégte mu rëy ci teew ci barab bu tedd bi, ci bis bu tedd bi, ci weer wu tedd wi, ci fan yu mujj yi ci weeru shahru Ramadan. Mu doon lépp ay xéewal ak yërmande ak njëggal. Di sant borom bi subhaanahu wa taala ci may gi ñu may ñu teewe woon ko daaw te teewaat ko ren, ñaan mu may ñu teewe ko at yu bari tànn ak jàmm. Kàddu yi nag lépp ñu ngi koy jëmal rek ci ak fàttaliku ak ñaan, ñaanal borom pàkk bi di Sëriñ Mamor, nga xam ne léegi wax naa Sëriñ Moustapha ne ko moom xam naa ne yëkkati kàddu lu ma jafe la naka jekk, waaye rawatina fii dama bëggoon rek mu yëkkatil may kàddu mu noppee nu ànd ñaan. Waaye jëmm la joo xam ne moom mënee suta ñàkk a fàttaliku ko, dus ko fàtte benn jamono. Waaye fii nu toog nii dañuy dollee sant Yàlla rek ci moom, xam ne lii Sëriñ Saalix doon waxtaane muy atasawuf moom mën na ko jëmmal, ndax léppam tasawuf la. Ku Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu meññ kooku moom ab mutasawif nga, jaare ci Cheikh Mouhamadul Fadil, kooku moom mutasawif rek nga war a doon. Waaye moom itam nag doonoon na ko, waaye jëmmaloon na ko, dundaloon na ko. Kon yàlla na Yàlla fayal na ko. Doon koo xam ne kenn ku nekk mën ngaa wax ci moom, kenn ku nekk rek jàpp nga ne am nga ci moom wàll goo xam ne keneen amu ko. Dañu xam ne moom Yàlla daf ko defaloon loo xam ne mën nañoo wax ne néew na lool ñu mu ko defal, ndax ni mu doon doxe dafa mel ne xamoon na ne àdduna ñun ñëpp dañ fee jaar rek jàll. Moom nag mu ne na gaaw màng loolee, mës ta sànk waxtu ci dara. Waaye boo dee xool yi mu boole woon da ngay xalaat naka la ko nit mën a boole wàllu gu ci ne, macha allah, bu dee ci wàllu diine ja, bu dee ci wàllu taalibe ga ak pas-pas ga, waaye bu dee ci wàllu doxu bokk, bu dee ci wàllu rafetal ci mboolem ku mu gis rek, bu dee ci wàllu teral doomu aadama ak fonk doomu aadama, tomb boo ci jëloon di ci waxtaan mën nga cee waxtaan ci moom ba da ngay sonn bàyyi, waaye mënoo koo jeexal. Ba tax na daanaka koo xam ne mënoo caa wax lu doy, loo ca wax rek da nga koy doyloo. Waaye yëg nañu ne day làqu nanu, waaye xel mën naa dal bu baax ci moom ndax yi ma jiital. Waaye gannaawam day ñaan rek njaboot gi ma fi bàyyi ci njiital Sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi, sunu borom gën leen a gàttanu, gën leen a dëgëral ba nu mën a liggéey wéyal liggéey bi. Te xadis boobu nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fi nit wàññi ko léppam dog na ba mu des yetti yëf. Sëñ Mamor alhamdulilahi rabbil alamin, yetti yëf yooyee mën nañ koo jëmmal rek ci barab bii nu toog ni sunu borom defaloon na ko ko. Kon loolu alhamdulilah, ndax ak dund moom yàgg ga am na solo, waaye nag mu am njariñ la moo am solo. Diggante bi mu fi nekk gàtt na, waaye alhamdulilah gudd na lool, gudd na lool. Te ba soob sunu borom incha allah lim fi bàyyi du jeex. Kon yàlla na ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla fayal. Di sant mbooloo mi fi teew yépp ci turu sëñ Moustapha, xam naa sëñ Moustapha Jaxate dana ci ñëw, ndax nii mooy kóllëre, nii mooy kóllëre. Nit bu fekkee Yàlla da leen a boole ngeen ànd ca la gën, ca àndin wa gën, dox doxin wa gën a rafet, sunu borom woo ko bàyyi la fi nga wéyal dox boobee, wéyal ànd boobee ci njaboot gi mu fi bàyyi, loolu mooy kóllëre. Kon ba tax na ñun ñëpp nit ñi maasee di feddali sunu cofeel, sunu bokk, sunu bëgg ak sunu kóllëre ci sëriñ Mamoor, di ko feddali ci njaboot gi mu fi bàyyi, di ko jaarale ci sëriñ Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak ñi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi ak njaboot gi. Lu ma tëlee la, waaye nag rawatina tey xaw ma lu may wax, xanaa sant sëriñ Saliou ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne am na lu ma ci raw, waaye bi ko sëriñ bi tënkaatee mel na ne fekke woon naa waxtaan bi. Kon alhamdulilah, alhamdulilah, ndax sëriñ bi moom géej la gu dul jeex, Tomb boo jël rek da nga cey wax ba sonn bàyyi, ni ma ko waxee woon. Boo jëloon Serigne Touba ak Alxuraan da ngay sonn bàyyi. Boo doon wax ci Serigne Touba ak sallallahu alayhi wa sallam da ngay wax rek ba fa sa kàttan yam. Waaye Serigne beeg weeru koor, Serigne beeg weeru koor, defe naa ne moom itam kenn mënu koo jeexal. Waaye nag alhamdulilah, li ma fi bàyyi de wax nañ, xam nañ ne waxtu wu ne mi ngi wane ne maa ngi ci biir, maa ngi ànd ak yéen, waaye borom bi subhaanahu wa taala mi ngi may sàmmal sama liggéey. Yàlla nañ ci dox ba sunu jéego yu sore noonu itam, ba bàyyi ba ñu fi bis bu ñuy kii itam man koo bàyyi, bis bu ñuy demit man koo bàyyeek ñoo xam ne ñoom it dinañ mën a def nii Sëriñ Maam Mor def, man koo rafetal, man koo yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñu leen nuyu ci kàddu yu gàtt rek, di jël ak cant ak xol bu sedd lool ak yaakaar ju yokk lool, jóge ci njabootu Serigne Mamor, ci njiital taawam bii di taalibeem muy Serigne Moustapha Mbacké ak rakki Serigne Moustapha yépp ak njaboot gi yépp. Ni ñu ko daan defee rek, yéen ñi dégg fii tey, kenn ku ne mën na maa wuutu fi ma toog ci sant sëñ Ahmadou Badawi, ndax wér na man dégg nga fi kàddu yoo xam ni sa xol tooy na, te kàddu yi mu doon wax it ci xol la jóge. Bi mu daataan wax sonn na lool, dafa sàkku ne ma dimbali ma rek, ndax fi ma toog damaa jaxasoo ba ma fi nekkee ba léegi. Ñu ñaan ko nag ne ko mënut a ñàkk nga yëkkati ci kàddu, waaye kàddu yii mu fi yëkkati mënu ko fi ba bañoon a yëkkati, ndax kenn ku ci nekk dégg na ci xolam la ko doon jële. Décrire na, wasf na sëñ Mamor ci biir thème bi ñu doon waxtaane. Ñu sant ñi nga xam ne ñoo ko doon taaliq, di sant Sëriñ Saalihu Salaam ci xam-xam bi ak yàgg liggéeyal yoonu murit wi ci liggéey bu rafet bi ak xam-xam bi. Liñ jàngee ci li sëñ bi wax ci tënk, kon sëñ Mamor ndekete thème bi ñu doon waxtaane mooy sëñ Mamor mooy lan ak tajdiid, ndax ba fi sëñ Tuubaa jógee yàgg na lool, moom kon dafa yeesal li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon. Kon ndekete li ñu doon wax keroog ci Badar ji moo del siwaat tey. Nun ñii kat yàlla na yeex, xamuñu kañ la, waaye bu ëllëgee nettali rek lay doon. Kon nañ fexe ba lii nuy nettali nu jëf ko, bu ëllëgee nu nettali nu ko. Maanaam sëñ Mamour lii muy li ñu koy nettali nii nekkul woon di ko wax, da ko doon jëf. Kon nag nan fexe nun itam ba Serigne Touba flambeau ba, drapeau ba mu yoroon ba yeesal li ñu doon waxtaane tey, muy yeesal diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nun tim nan xoolaat suñu bopp nun murit yépp, ndax nu yeesalaat la mag ña ànde woon ak Serigne Touba. Yaakaar naa ni yeesal jot na fi mu toll nii. Kon loolu kenn ku ne mën nga cee gis sa bopp. Waaye Serigne Ahmadou, njaboot gaa ngi lay sant, taalibe yaa ngi sant, kóllëre yaa ngi lay sant, njabootu sëñ Fallu gi fi teew gépp di ay sët ki sëtaat, ànd ak sëñ Moustapha waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, saa yu mbir mi xewee ak lu loolu, ñu ngi leen di jëmal ci ñoom ak sant. Du tudd nañ leen ba noppi, mënuma leen a limaat ndax waxtu wi laaju ko, waaye ku ne xam na sa digg ak sëñ Mamour, man loolu dara ump ma ci. Te li nga wax tey ci sama xol la dugg, ndax dafa mel ni damaa jàkkaarloog moom. Kon li ñu waxoon sëñ Moustapha rek, ñoom ñàkkuñu. Li tax ñàkkuñu mooy sëñ Mamour bu toogoon fii tey itam lii nga def rek lay def. Kon ñoom ñàkkuñu, yéen yéen a ñàkk. Waaye ba tey it yéen ñàkku leen, ndax bàyyi na fi loo xamante ne bii aw yoon la woo xam ne xàll na ko, te yéen a ngi jaar ci yoon woowu. Kon nag liggéey boobu yàlla na gën a yàgg rek te gën a law. Bokki taalibe yi nag ci turu njabootu sëñ bi yëpp ak sëñ Moustapha ak rakk yeeg ñëpp, li ma leen ko waxee, ñi ngi leen di sant. Mag ñi fi ne kóllëre yi duñ tudd kenn, waaye kenn ku ne ñi ngi lay gis. Gis nañ yitte ji ngeen jox liggéey bi ak ajjuma ji ak kóllëre gi sëñ bi wax, ndax nit ki bu fi jógee liy feddali ni jàppoon nga ko mooy kóllëre ga rek. Bari na ñoo xam ne daan nañ leen gis, xëy na yitte leen téye, waaye ñi ñuy gis bis bu nekkit nag mënuñu leen a bañ a wax ne leen jërë ngeen jëf, noo ngi leen di gis. Loolu moom na ko ñëpp xam. Sant leen leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf sëñ Jili ci liggéey bi nga xam ni moom la suñu fa dénk lépp ak i rakkam. Daanaka li ngeen di gis organisation bi yëpp guddeeg bëccëg, kon loolu itam ñu ngi sant. Waaye sëñ Ahmadou daal xam nañ ne am ngay sémb, am ngay yéene. Lii nga waxal sëñ Mamour mën nañ ko wax ci yow, ci doxalin, ci taalube, ci lislaam, ci dox kóllëre, ci lépp. Loolu am nañ ci lu leer. Say sémb nag yàlla na egg ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal te nu ànd ko yéen ak njabootu sëñ Fallu gépp, njabootu sëñ Tuubaa gépp. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Abou Baraka. Jërë ngeen jëf. Waxtu wi dafa tënku moo tax te ñi sant loo ni ma koy waxee rek dootuñu gis, dootuñu dégg fi ñu toll nii. Noo ngi leen di jéglu lu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf. Asalaam. Ñu fàttali nag àjjuma bii ñëw mooy bu mujj bi. Kon nag kenn ku ne itam bu ko teewul woon nga fas yéene koo teewaat, ndax mooy bu mujj bi nga xam mooy doon ci koor gi incha allahu rabbi. Yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Sëñ kon ñëpp tàll rek, sëñ Ahmadou ñaan.
Yaa xayra dayfin
ataa bil